Siyaar naa la.
Siyaar naa la bu baax.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Mbaa lépp jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tey jii ñu nekk fii li nga xamante ne maam mooy Tabaski. Ñu dina laaj naka nga dundee fête bi nii ak lan moo waral maanaam teewaay bi fii nii.
Waaw, dañuy dolli di santaat Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, ndax ku xam ne bis bi bisu mbégte la, bisu ñaan Yàlla la, bisu teraanga la. Moo tax duñ ko dundee lu dul kontante ak sant Yàlla bu baax a baax, di ci ñaanal jaam ñëpp, suñ borom yokk seen fan yi, yokk wér yi, yokk may-may geeg képp lépp, ah waaw.
Ban pakaalu tamit nga amoon boo xamante ne bëggoon nga koo jàllale, nga jàllale waale ko si K-Media, koo xamante ne maam mu ngi lay déglu si bisu julli gi nii?
Waaw, ci bisu julli gi damay profité ci occasion bi rek di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, parce que àq dafa sew. Ñu ngi baalu ñëpp àq ci lu ñu yëg ak ci lu ñu yëgul tamit aussi, di baal ñëpp, xam nga, di ñaan bis bi ñu yàgg koo teewee quoi. Waaw, ak ba Yàlla def li gën.
Amiin, incha Allah.
Waaw.
Kontaan nañ.
Waaw, kontaan.
Jërëjëf Mouhamed, jërëjëf. Waaw.